Rahmatullah. Man daa dama fay, maa ngi siyaare soxna Ayda Seck, sama soxna su baax sii. Maa ngi koy ñaanal Yàlla sama borom fii mu tëdd ci suufas Tuuba, Yàlla seral fi tëraayam. Jëmm ji nekk nañu ay at, ñi mu tax xottil ma, ñi mu tax dara lu topp ci sama ndigal. Gërëm naa ko, sant naa ko. Yàlla mi nga xam ne mooy benn buur, ñu yaakaar lu borom Tuuba, ñaan sama borom wan lu gën a kawe ci lu yaakaar ci borom Tuuba. Di ñaanit képp ku yaakaar borom Tuuba, yàlla na sama borom yërëm la. Di ñaanit xeetu yonent Yàlla Muhammad yëpp, yàlla na sama borom yërëm. Jëmm ji di Aïda Thioumbe Seck, gërëm naa ko, sant. Sama soxna la, mooy sama aawo. Gërëm naa ko, sant naa ko. Aïda Thioumbe Seck, gërëm naa ko, sant naa ko. Sëñ bi, dootuma mën a sori ndax maa ngi mi ngi doy waar ci man, dootuma mën a sori.
اللهم اجعل في قلوبنا نورا، وفي لساننا نورا، وفي بصرنا نورا، واجعل من خلفنا نورا، ومن أمامنا نورا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ginnaaw bi ni sante Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Muntaxa Basiru, xalifatul ham tarixatil muridin, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Abdullah al Yaqin, Yàlla na ko sunu borom yàggal fii tamu ànd ak wér. Tey nag si àjjuma ji mu tombeek le 14 novembre 2025 fii si Touba Baqiya. Bi ñu ñëwee nag si ndigalu Serigne Mountakha Bassirou, si leen fas yéene yeesal armeer yi. Bi ñu xëyee, lépp loo xam ne rek incha Allah xew na fi, incha Allah dinañ ko fexe yaatal. Gis nañu mbokk taalibe yi seen taxawaay si ndigalu Serigne Amdi Khady, waaye ndigal lu jógee Serigne Mountakha Bassirou, macha Allah, si la waa télé bi di Yakhine TV ñëw wala lépp loo xam ne rek liggéey bi ñu ngi koy fas yéenee yeesal, muy barab bi di barabu Baqiya. Gis nga mbooloo mi, macha Allah. Ñun bi ñu fi ñëwee 7 heures, gis nañu tàmbali liggéey bi ni mu mel, waaye tamit gis nañu pas-pasu mbokku jullit yi, waaye pas-pasu mbokku Baay Faal yi, sëñ Modou Aminta Fall, waa këram ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp. Ndax sëñ Moustapha Mbar moom, biñ ko ñëwee fekk nañ ci buntu bi 7 heures fa la ko fekk, macha Allah. Waaye njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye Baay Faal yi ak jullit yi. Boo gisee nag fii ñu fi tëdd ñëpp, ay doomu aadama la yoo xam ni danoo nekkaloon ak ñun si àdduna, daan jëflanteeg ñun ay taranga, ñii nekk suñuy waajur, ñii nekk suñuy yaay, ñi nekk suñuy baay, ñi nekk suñuy mag, waaye ñii nekk suñuy am di jàmm, waaye ñii nekk suñuy dëkkandoo.
Mooy borom këram Adama Faye. Man mii maa tawatoon, mu jóge Thiès ñëw Ndakaaru di ma taxaw ba Yàlla teg ko tawat si ma tegoon, sama borom jële ko fi. Aïda Thioumbe Seck nga xam ne ku ma jox kaamil ma waat ne dafa jiyaar, te ku ne xam na ne ku jiyaar, ku ne xam ne sa kër mooy aljana. Te maa ngi wàcc alquranu karim ne billahi wallahi barke Cheikh Mouhamadou Fadal mi sama wasila, Aïda Thioumbe Seck mii dafa jiyaar. Kon Yàlla dina ko fay ca ngëneel ya. Maa ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim, jóg gi mu jógoon ngir sama tawat, far Yàlla def tawat ji ma daloon, Yàlla teggi xaaj ba teg ko ko mu jaare fa dem muy jihaar. Kon aw ma benn xel nekk ñaar. Wallahi ku ma jox kaamil ma tàpp ne sama soxna si ma nga biir aljana. Billahi ku ma jox kaamil ma tàpp ne sama soxna si ma nga biir aljana. Aïda Thioumbe mii ma nga biir aljana, ma nga biir aljana, ndax daf maa liggéeyal soxna soo xam ne nekk ngeen ay at, toog nga lu toll, takk nga ko lu tolloog 15 at. Mu ne fexe sax ñi mu laa wax sax jox ma lal bu ma tëdd ba nim ko mujj amee. Du ñi mu laa xottil ma, ñi mu laa dara du sa bëgg-bëgg. Ku la bëgg-bëgg na ko bëgg sama bokk yëpp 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 yëpp. Rabb bii, rabb bii, yal na ko sëñ Cheikh Sadio Mbaye teeru, yal na ko borom Touba teeru. Aïda Thioumbe Seck, yal na la borom Touba teeru. Kontaan naa ci moom, sant naa ko. Yéen jigéen ñi, góorgóorlu leen, fonk seen borom kër yi ba am lu mel nii. Jigéen ñi, góorgóorlu leen, fonk leen seen borom kër yi. Borom kër sang la, borom kër du morom, borom kër sang la. Kon nag fonk leen seen borom kër yi ba am Aïda Thioumbe Seck lii mu am, ba am Aïda Thioumbe Seck lii mu am. Aïda mii day, wallahi achim, doomam ñëw na fii di ko siyaare.
Wax na doomam ñëw na fii di ko siyaare, gis ko, mu ne ko: "Yaay fii, lan ngeen fiy dunde?" Mu ne ko: "Yaasin, ñun de fii ay xéewal rek lan ñu fiy jox. Lu neex lu ne lañ ñu ko fiy jox, ñu di ko lekk." Moom jëmm ji, doomam Yaasin Jeng fekk na ko fii di ko siyaar. Mu feeñu ko ne ko: "Yaasin, ñun fii xéewal rek lañ fiy def." Kon ay daa ngi ci ay xéewal. Ndax ñu baax ñëpp ne nañ doomu aadama bu génnee àdduna ci lu baax lañ ko gis, waatal na ci loolu la ne, ndax nekkatul àdduna. Kon ma nga ca kërug dëgg ga. Fii nag mën naa am dëgg, mën naa am ñàkk ba nit mën na fee wax dëgg, nit mën na fee bañ a wax dëgg, waaye fee kërug dëgg la. Te kërug dëgg lu fa nit wax loolaa nekk. Kon jëmm ji bir na ma ne ma nga aljana. Barke Cheikhul Khadim. Maay borom këram, musuma mer ci moom, gërëm naa ko. Addina bépp xam nañ ne gërëm naa Aïda Thioumba Seck mi. Ay kon yéen jigéen ñi, góor, yéen jigéen ñi sëy, góorgóorlu leen seen borom kër yi, nekk leen ay taalibe. Xool leen ci Maam Jaara bu sa borom Poroxaan, xool leen ci Maam Jaara bu sa borom Poroxaan, koo xam ne li mu dund at yu néew la, ba tey mu ne fi. Xool Sëñ Tuubaa mu baax mi, di xool waajuram yu baax wi, fonkoon Maam Mor Anta Sali, ba tax lii lépp am. Kon jigéen ñi góorgóorlu leen, kon jigéen ñi góorgóorlu leen. Jigéen, borom kër sang la, borom kër sang la. Góorgóorlu leen seen borom kër yi ba am lii. Aïda Thioumba mii de, Seck Jaata Jaata ak moom moo di borom maam yi jinne yi, su ma ko waxee ñëpp xam nañ ne noonu laa ko daa tagge. Fu ma ko fekk ci mbooloo mi mu toog, ma ne ko: "Seck Jaata Jaata ak moom moo di borom maam yi jinne yi," di ko neexale, di ko neexale. Fu ma ko fekk ci mbooloo mi mu toog, ma di ko neexale, naa ko: "Jaata ak moom moo di borom maam yi jinne yi, kii ma nga aljana, kii ma nga aljana, kii ma nga aljana." Barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ
Waaw, dañoo ñëwoon ci ajuma ji, ñu siyaare suñu waajur wu góor, ñu koy wax Serigne Dame Dia, di ñaan Yàlla dolli njëggalam, dolli yërmandeem ak mboolem mbokki jullit yi mu fi nekkal yëpp. Liggéey bi nag liggéey bu am solo la boo xam ne képp kuy ab jullit rek, waxuma la am murit, waaye yu mel nii war nga cee xeeñtu di ca bokk, ndax fii ñii tëdd bala ñu fiy jógee ala kulli haal dinañ leen fi fekk. Te it ku sañoon ku ne sa bàmmeel saa boo ñëwee da nga fekk mu set, da nga fekk mu leer. Su ko defee nag lu ama am solo la ci ñuy bàyyi xel barab bi. Am na ci nit ñoo xam ne nag, na ma Yàlla suñu borom jégal, bañ fi suulee seen mbokk wala ñu suul fi seen waajur wala ñu suul fi kenn ci seeni jegeñaale lañ gëjoon fii. Am na ci ñoo xam ne dana ñëw ci armeel yi di waru barab bay sonn te duñ ko gis. Loolu nag gënut, ndax bor la rek. Nit ki nag bu fekkee ne da ngaa bëgg ñu lay fay bor, da ngay fexe ba la ngay leble mu doon loo xam ne buñ la ko fayee bu ëllëgee sa xol dana ci sedd. Waaye lu am solo la, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle woon na ci ne day leen dem di siyaare ji ay armeel, ndax da ngeen fay waaroo. Kon ñuy bàyyi xel liggéey bi, ndax armeel yi nii mu mel, ku ko gis ku ne xam ne aajo woon a toppatoo. Te ñuy bàyyi xel nag lu ñu wax rek ñu ne Baay Faal yi, Baay Faal yi, dañuy fas yéene góorgóorlu tey ànd ak ñoom liggéey bi, ndax Yàlla kat du fay wax mukk bàyyi jëf. Te Sëñ Tuubaa daan na wax ne kenn deful kenn dara, kenn defulul kenn dara, lu waay def sa bopp, lu waay jëfit nag yaa ko moom. Yàlla nag loo muus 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 mënoo koo nax, waaye loo gàtt gàttum xel du la nax. Su ko defee daal nañuy bàyyi xel bërëb bii, ndax mooy kërug dëgg. Ñu fiy ñëw di ko toppatoo, di yeesal barab bi. Lu ama am solo, ñu ngi ñaan daal Yàlla na Yàlla nangul ñu liggéey bi, te ñi fi tëdd ñëpp suñu borom jéggal leen. Waaw, moom dana jafe ci ñu wax la li mu doonoon ci ñun, ndax dafa doonoon lépp ci ñun, ndax deseeluñu dara. Bi ci njëkk rek mooy tudd nañu tur bu baax, mooy Serigne Touba la ñu tuddee. Yar ñu, jàngal ñu alxuraan ba ñu mokkal alxuraan. Dundam gépp it ci alxuraan la ko sànq. Ku ko xamit ci alxuraan nga ko xam. Kon dafay mel ne kooku suñu bëggee laaj suñu diggante ak moom, dana jafe lool ñu wax ci ñun ci moom. Waaye li mu représenté woon ci ñun daal, moom moo doonoon suñu lépp, moo doonoon suñu ndey, moo doonoon suñu baay, moo doonoon suñu sëriñ, moo doonoon suñu lépp. Liñ koy ñaanal daal, Yàlla na Yàlla dogal tëddam bii mu tëdd fi, Yàlla na ab noflaayam ci barke Cheikhul Khadim. Déedéet, xam naa dimanche bii di ñëw lay am 1 mois 10 jours. Boobaak léegi yàggut. Waaw, 15 fan ci weeru olof yi ñu génn la fi bàyyi ko woon. Xam naa ne dimanche bii di ñëw lay am 1 mois 10 jours ci biir suuf. Kon loolu moo taxoon ñu ñëw fi di nemmi ko si barab bi di ko toppatoo. Su ko defee daal ñi ngi wax ne daal mbokki jullit yi nañuy ñëw ci armeel tey nemmi ko barabu way dawlu yi. Képp koo xam ne am nga fi mbokk wala nga am fi jege ñaale, te ndax léeg-léeg nga gis fi ñoo xam ne dañuy jógee ci dëkk ba ñëw denc fii, bu boobaa seeni mbokk mën nañoo bañ a xam fu ñu leen denc ak yooyu. Waaye lay solo si rek mooy ñi ne ci dëkk bi Nañu fiy ñëw di nemmi ko barab yi di ko defar. Waaw, bu ko defee daal loolu maa ngi ci soññ sama mbokki jullit yëpp, di ci soññ sama mbokki taalibe yëpp. Liggéey la bu am solo boo xam ne daal ëpp nay sàggane. Ñu ngi sant bu baax tey gërëm nag, tey ñaan Yàlla nangul ñu liggéey bi ci barkeb Xadimal Mustafa. Jërë ngeen jëf, jërëjëf.
Waaw yaaram, waaw. Waaw, kii de mën nañu ne sama seex la, sama lépp la. Wallaahi ndeysaan, mu doonoon kenn ci man. Mën nañu ba ñu juddoo ba léegi ñoo ànd, ñoo defandoo lépp. Mu doonoon kenn ci man ba nga xamante ni ba nii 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 sax sama àdduna làqu na, waaye daf may jëriñ, ndax ci yu bëri yoo xamante ni bu ma ko bëggee def dama ko ciy rus. Waaw, kon nag mën nañ ne ba léegi mu ngi may jëriñ, dem na waaye ba léegi mu ngi may jëriñ. Yàlla seede na ko.
Loo leen bokk?
Doomu bàjjen ak doomu nijaay la. Papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, mën nañu ne ñoo juddandoo, ñoo magandoo, ñoo yarandoo, ñoo defandoo lépp. Ba ci bi may ñëw Dakar doon fa gan sax, moom moo ma dalal, moo ma dalal, moo ma wan nan la ñuy xidma, moo ma wan nan la ñuy liggéey, ndax moo ma fa jiitu. Waaw, kon nag mën nañu ne moom sama lépp la. Lu ma doon tey ginnaaw Yàlla moom la. Kon nag wax dëgg fa Yàlla, maanaam mënu ma ko fàtte daal, te du ma ko mës a def itam. Yàlla seede na ko. Te bu ma ko naree fàtte, Yàlla naa ko fekk si kay ci lu gaaw sax.
Am na ay njaboot?
Non, non, tout tànk la. Wallaay, wallaay, soxna sax denc ko. Wallaay ndeysaan, mu dee, mu demee ndaw kay. Wallaay, kéemaan la kay.
Sant rek.
Waaw, sant rek, sant rek. Suñu borom moom mën naa dogal ci jaam bi lu metti, waaye du dogal mukk lu gënul si moom. Waaw, kon nag ñun lu ñu mën a am rek, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Itam ñu ngi koy bàyyi xel daal bu baax, ndaxte fii ñu nekk kat ay ñaan rek la ñu fi soxla, soxla ñu fi leneen. Waaw, kon nag du ñu leen fàtte mukk ci ñaan. Chaque jour ñu ngi leen di bàyyi xel. Amul benn jour boo xamante ni ñu ngi koy toog te bàyyiwuñu leen xel. Waaw, kon nag wax dëgg fa Yàlla daal, nii dong la daal. Te àdduna itam mën nañu ne yàggul, te lépp nay rafet rek. Waaw, lépp nay rafet. Comme nag loo xamante ni yàggul moom, na lépp rafet rek. Waaw.
Am nga kóllëre, macha Allah.
Wallaay.
Lii mooy kóllëre.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, boo dégg ñu naan kóllëre, lii moo tax.
Wér na, wér na de.
Nit faatu, ngeen doon ànd, ngay continuer di nekk.
Wallaay, wér na yaaram.
Yàlla mottali lépp.
Amin, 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 amin.
Foo jógee?
Man Dakar laa jógee tey ji suba ay fajar, ay 4 heures du matin. Fa laa jógee ngir ñëw ci liggéeyub sëriñ bi. Waaye itam bi ma yegsee itam siyaar naa sama sëriñ. Bi ma ñëwee itam ci xidma bi itam ci sama barabu waay bi laa jubal. Ndaxte kat mooy sama wéttal, mooy sama lépp. Waaw, ndaxte mën naa ne dem na waaye mu ngi may jëriñ, comme ni ma la ko waxee rek. Dem na waaye mu ngi may jëriñ. Te loolu nag wax la, wax la ci biir wax. Xëy na am na ñoo xamante ni mënuñu ko dégg, waaye man mi nga xamante ni maa koy dund, xam naa lan la. Waaw, kon nag wax dëgg fa Yàlla, sant naa, sant naa bu baax a baax a baax. Waaw, sant naa bu baax a baax a baax.
Waaw, seen mag la.
Waaw.
Loo leen bokk?
Ñu bokk. Baayam sama nijaay la.
Waaw, moom ngeen ñëwoon.
Waaw.
Borom yàgg.
Amiin. Ñun Sarr. Waaw.
Xanaa da ngeen sekkoon lu rafet, da ngeen ñuy dund.
Waaw.
Ñu doon leen defal.
Dañ daa jàng ba wàcc, ñu ay seen. Daan jàngi école bu wàcc, ñoo la ñu indil lu ne.
Ndeysaan.
Waaw.
Indil ay seen.
Ay seen, waaw.
Baaxoon na daal.
Baaxoon na kay.
Ndeysaan. Yàlla yërëm. Amiin. Bu gaañoo yàgg na.
2024, 2023. Waaw.
Ziyaare bu baax, sant sëñ Tuubaa rek. Tey moom ñu ngi ci barab yi, fas yéene jàppale sëñ bi ci liggéey bi rek, incha Allah. Waaw, sun doole bopp ak kàttanu sëñ Baar ak dimbale. Waa, samay mbokk am na ñu nekk fee, waaye bëri nañ fa wax dëgg Yàlla, waaye ñëpp la ñu boole rek set setal, incha Allah. Waaw. Ah, fan? Man Touba, usine glace, usine glace. Waaw. Waaw, ñax mi xaw naa bëri, waaye sant sëñ Touba rek, ñu ngi ciy jaayante rek. Waaw, waaye gars yi nag xawaguñoo génn. Waaw, xam naa ci kanam tuuti rek, incha Allah.
ومن أمامنا نورا. اللهم أعطنا نورا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم.
لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارزقنا رزقا واسعا نصون به وجوهنا عن التعود لسؤال خلقك. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز. إن هذا لرزقنا ما له من نفاد. إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الله الحمد لله الذي لم يجعل رزقي في يد غيره. اللهم يا لطيفا.